Laa doon wax ndax man kàddu ci ñi njëkk a wax yëpp wax nañ ko, ndax loolu ñoom ñoo ko war a wax. Ñenn mooy jóge suñuy waajur te waajur wala waxal leen ko bàyyi xale ko li ci des jóge ci njaboot bi, suñu mag Mamadou Ndiaye wax ko. Donc ñaar yooyu yëpp matale na li aju ci sëñ bi ak délégation bi wàcc na yëpp yëkkati nañ ko. Li ci des mooy soppe yeeg am di jàmm yi fi ñëw, Mamadou dëkk na si sant leen.
Sa jëlal micro bi jottali ko ñuy dégg.
Waaw, léegi nag li nga xamante ni moom laa si doon dolli laata sëñ Abdou Khadre doon wax nii, damay dinaa ñaan ndigal léegi góor gi sama papa, ndax damay faral di wax ni man sama waajur mooy sama sëriñ. Waaw, man fi ne nii képp ku may jàppanteel ba nga naw ma wala ba li may sëte yow rek, moom day fekk mu nekk sama waajur. Yàlla dogal na nag moom tëjuguma si léegi ni ma li nga def fii wala li nga séq nit ki neex ma, waaye heure bu amee rek ma seet bu laajee jubbanti ma def ko. Loolu nag wax naa ko kër bu nekk tamit, dem naa ko Touba wax ko, dem naa Tivaouane wax ko, wax naa ko fii. Foog naa ni sax loolu bokk na si li tax ñu gën maa naw, te loolu laay doxee. Te da wax li tax mosu leen a dégg si benn rajo, télé bu ma defee déclaration wax ni bëgg naa nekk maire. Foog naa ni kenn musu ko dégg moo ko, musuma ko wax ci rajo, musuma ko wax, musul génn sama làmmiñ. Ragaluma ko woon wax, dafa jotagul woon ndax ñaari raison. Benn bi mooy élection yoo xam ni xamagoo kañ lay doon, li ci teel a wax wóorul. Li ci des mooy bala may wax damay jàkkaarloog samay waajur laaj leen déggal ñu jox ma ma génn soog a wax. Su fekkee ni daal ci jotaay bi laaj nañ ma ndigal, jox nañ ma ndigal, dinaa ko wax fi ngeen dégg. Waaye loolu taxul woon may wax, xañ na bala may daanaka sama kàddu bi ma ci wax. Li taxoon may wax mooy Mamadou wax na ko ak sama papa Khalifa. Am na daal dafa mel ni loolu ma bëggal, bañu ma ko nag, bëgg naa ko, waaye am naa nu ma ko bëgg woon aussi. Sëñ Ibrahima junj na ko léegi. Fii nag li gën a solennel te officiel te mu ëppal ma solo li ngeen bëgg a dégg loolu la, parce que nag nit ki luñ ko bëggal lu mu baax baax sëñ bi, lu mu am am yiw na fekk loolu la bëgg. Xam nga lu ma bëgg, lu mu mën a rëy, lu mu am njëriñ na fekk ni ma koy amee mu nekk li gën. Maanaam ni ma ko bëggale sama bopp amee dafa am solo. Man fi ne nii ndombal tànk amul genn, parce que bi jot naa ko takk ba pare. Tey buñ ma falaatee tamit maire rek la may wax. Te comme bii ñam naa ko 5 weer, gisuma lu ma sopp, yokkulu ma dara, yokkulu ma dara, lu dul responsabilité. Responsabilité boobu nag laa ñaan Yàlla, Yàlla desal ma ko, ma xàmmee xam sama bopp. Junj nañ ko léegi. Man fi ne nii études yi ma bëgg a def dëgg du loolu, mooy ndax nit xam na boppam laa bëgg xam, ak nit mooy kan. Ndax bu Yàlla sàkkee doomu aadama, sàkk leneen, jël nit jiital ko, mu gënal ko lépp. Dama ne nit ñàkk fayda waru ko woon a poussé muy xalaat lu bon. Moo tax man awma yitte ci xalaat lu baax ak def lu baax. Loolu nag heure bu amee ñu bëgg koo gam-gam ne di ko tollanteel naan cëru nit mooy doon maire wala député wala ministre, damay jàpp ni nit ñi xamuñ cër. Man romb naa foofu, incha Allah romb naa foofu. Du cër yi moo am solo, li may jariñ wala li ma bëgg a def ci lu baax moo am solo. Loolu nag bu nekkee ne station maire bii nga xam ne boo ko takkee moom lañ lay woo premier magistrat de la ville, bëgg naa ko. Su fekkee ne station député la, bëgg naa ko. Su fekkee ne station sénatoriale la, bëgg naa ko. Bu dee station présidentielle moo koy may, bëgg naa ko. Fan laa ciy taxaw nag, mbooloo mee koy décider. Waaye daal moom doo leen ko wutee ni ngeen ko daan wutee ak man, loolu da ngeen ma siy dimbali, parce que du jar loolu te da ngeen ko am.
Waaw, incha Allah.
Man leen nii sant ma si sant ma Mbàkke, mais mun naa leen wax parce que dina am loo xamante ni buñ génnee ci baatin Mamadou sur les faits réels, mus nga maa wax wax ju am solo ju rëy 2014, Mamadou Ndiaye sama mag, bu demaatee 2022 di nga ko wax, te boobu lay gën a safe. Danoo gagné ci centre bi, mu ni xam naa ko politique wul sax autant, te Yàlla xam na ni ba tey politique gu ma, jomb naa ko, rus naa politique. Ngànjool gi pour ma dugg di wax ak nit ñi waxi politique. Sama papa Khalifa lii mu wax yéene la, moom mun na waxee loolu, Mamadou Ndiaye mun na defe neneen, man du ma defe noonu. Man daal tant que lu baax a ngi am njariñ, te boo ko defee fay gi am njariñ, ci loolu laa bëgg a def. Man ku may wutee loolu la may wutee, kenn bu ma kenn xeexle, bu ma kenn xuloole, bu ma kenn xàjjal kenn.
Am naa fulla ju day ak yitte ju day ni su ma ko gisee mbooloo mi ñi ma topp nekk ci loolu mu ëpp, parce que des na 6 weer ma bàyyi te kenn du ma tee duggaat ci mbir, ndax li ma ci ñor bëriwul lu dul def lu baax. Bu loolu amee daal ngeen assuré ko, ma assuré leen moom 2022 ñu fal ma maire incha allah ci sama ndimbalu waajur. Waaye daal su fekkee ni loolu dafa jeexee, man ma des ci li ma nekk, doom doomi dëkk bi di def lu baax te du ma doon maire, te loolu man moo ma gën a yomb nag incha allah.
Wax na ko ba tàyyi.
Kon nag damay ay nit bu ndee ànd te bëgg a dem fu sori, kenn ku ne day nungul sa moroom li muy def. Loolu rek laay dénk sama bopp, di leen ko dénk, ndax man du mu jëm ci campagne ñu may yanu di ma protéger, di contrôler sama kër naan ma protocole bi nii la, kenn du ma ko def. De waa du yow kese, am na ñeneen mag ñu bëgg. Non, il faut que mu leer. Non, dëgg la, lii ñuy wax fii tey la campagne bi di commencé si man. Buñ ko fasee wax ko mu dogu, noonu lañ koy doxee. Li ma doon dox daal 2014 ba tey bi ngeen ma séenee ci politique bi te ñu bëri ñi nga xamante ni boobu leen may soo gis, nan ma bàyyi ci yoon boobu. Man wàllu politique ak nu ñuy àndee ak protocole yi ak administrativement doxuma ko. Ñooñu am na staff bu koy lijjanti, yéen ñi ñëpp la, ñoom Mamadou Ndiaye la, ñoom ji la, ñoom ñooy wax daal. Man nag jëmm ji Yàllaa may sàmm ak samay waajur incha allah. Bàyyi leen ma may dem di saafonteeg nit ñi, di def li ma bëgg a def. Yàlla seede na ni liggéeyal naa leen lu tax 98% ngeen gañe ko pare, doo leen sonn. Xam nga fii man am naa 44 at. Donc loo leen ma gën a, loo leen ma xam-xam, ma gën leen a xam sama bopp. Man li ma def te xamu leen ko ëpp li ngeen xam, te loolu ay nit laa ko defal, te ñooñu pare nañ pour fay ma ko. 2014, 2017 gis naa fii ci centre bi ay nit yoo xamante ni dafa mel ni dañoo bind sëñ bi si seen jëf, ma liir ko. Ana Lamine Gueye mi nu lebaloon nangam, tey la ñuy ñëw pour fay seen. Maa ko gis man fii ci centre bi ay nit parce que boobu lañ duggee ci centre bi. Loolu moo tax avant 17 heures ñu gagné fi ndam loo xamante ni dans l'histoire politique fii ci centre bi musul am écart. Ay nit ñëw nañ ma ko romb, ma naa ne ñun de Lamine Gueye tax ñu ñëw di wote te xamee loolu. Loolu nag soo leen ma bëggee tey, parce que dañuy jëmi maire lu mu rëy rëy rëy, noonu rek lañ koy gañewaat incha allah.
Incha allah.
Parce que fii lañ koy wetee, waa Khombole la koy wotee, suñu mbokk la. Nanu rafetal jëm ba booba. Bu ma kenn ni ma bul nuyu nit ndax tey dañoo yegg ci campagne, bu ma kenn ni ma bul jëflante nit di defee, loolu laay def ba gañe leen incha allah. Man ñi fi nekk ñëpp bu ñu àndee mën naa leen a gañe. Ñi fi ànd ñëpp, ñi fi nekk ñëpp di wut, ñi fi nekk ñëpp di wut, Yàlla seere na ko, ñi fi nekk ñëpp di wut, suñu booloo seeni doole ñoom ñëpp def benn say contre man, billaahi wallaahi taalaahi mun naa leen a gañe. Ndax ay nit ay def li tax ñuy gañe ginnaaw Yàlla, te nit ñooñu man ñoom choisir nañ ma ba pare.
Jeex na wallaay.
Kon loolu boo ko amee jarul xeex yi. Dañuy rafetal ba yegg ci incha allah. Kon na sam xel dal Pape Khalifa, na sam xel dal ci loolu. Ñi may àndal sax bu ndewoon ba ci biir Yàlla ma Yàlla baal ñu wàññeeku doon yi jaam, du ma teye man gañe su ma waree gañe incha allah.
Incha allah.
Waaw, donc man du ma ñaawal dem ci kenn, parce que nit moom ku nekk li nga am ngay joxe. Man su fekkee ne ñoom nit dafa am lu bon di ma ko jox, man bu ma amee lu baax joxe, lu may wàññi.
Dara.
Loolu rek laa am, loolu ma boole kii, moo ma boole ñeneen. Ma lay sant bu baax si la ñaan Yàlla nga yàgg fi.